Yeah, it is not a children's player. Finita la commedia. Nobody move you are.
Asalaamaaleykum le monde, asalaamaaleykum Kaolack, is your boy DJ Mame Lune. Tey ñu nekk fii ci croisement Thiawando, fekk fii real niggas from the hood, from the ghetto, l'enfant chéri de Sanguil, ñu gën koo xam si ma nigga ML1. Tey ñu fas yéene ñëw waxtaan ak moom fii ci début carrière bi, waxtaan ak moom ci plan artistique bi, waxtaan ak moom ci projet yi nga xam ne entamé na ko, ak waxtaan ak moom ci lépp li nga xam ne soxal na hip hop Galsen ak lépp li nga xam ne soxal na culture urbaine. Dañ koy bàyyi mu présenté wu, nuyu mbokk internet di jaajëfal monsieur Mohamed suma caméraman bi, di nuyu mbokk internet Saloum Actu yëpp, leen shout out everybody. ML1, naka waar ko fin?
Yeah, salaamaaleykum bim pew pew pew, it's your boy Mel One, real nigga bi ngay listen, ma nigga. Maa ngi ni bëggee for real Galsen KL City Award, respect.
Ok, yéen a ko déggandoo. Tey ñu am fi monsieur ML1 nekk fii nii ci Sanguil di represent real hip hop, début hip hop bi ak fi nga xamee nii loolu la projet yi nga xam ne entamé na ko. Loolu moom kenn dootu ko naapasal ndax ñëpp xam nañ ne li muy def mën na ko, macha Allah, te ñëpp nangul nañ ko quoi. Moo tax tey ñu fas yéene def ak moom découvrir, wane la ko Galsen woowaa. Ñu bëgg a ML1 expliquer mbokk internet yi nga xam ne ñoo suivre Saloum Actu début carrière am ci hip hop ak lan moo ko gën a def, lan moo gën a poussé mu nekk benn M6 quoi.
Waaw, maa ngi bëggee gars yi kulukum, maa ngi bëggee gars yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, di bëggee képp kuy bëggee ML1 aussi. Juste ML1 nekk benn artiste rappeur boo xam ne nii, comme li may faral di wax rek, nekk nañu artiste rappeur balaa ñoo juddu, vu que doomu aadama lépp lu muy doon rek day fekk jiitu na juróom quoi. Voilà, parce que ñi nga xam dëgg sax duñu tuddee ML1, surtout mag ñi saaba la ñuy wax, te ku nekk xam na ne saaba mooy ñi doon topp yonent bi ci ay xare. Donc ñun, bon, bu ñu nekkee xale bu ndaw dafa am lu ñu Yàlla woon yoon boobu, bi ñu màggee aussi ragaluñ ko, dañoo xam ne yoon bi ñu dugg noonu la métti woon na nag, parce que tey ku nekk xam ne Sénégal ak réalité yi fi nekk. Tey boo ne dama bëgg a nekk, par exemple dama bëgg a nekk maçon, dañ naan la bàyyil nga jàngi. Ku si nekk dem, par exemple dama bëgg a nekk enseignant, dañ naan la bàyyil nga jàngaat ba ci kanam. Donc métti na tey benn artiste jóg nekk ci localité boo xam ne peut-être boobu rap melu fa noonu, tey ay parents nekk ay autorité, parce que tey fa ma nekk tey sama papa moo ko moomoon. Sanguil est créé en 1900 par Ngossi Loum, ki nga xam ne moo jur sam maam, kooku jur sam papa ba tey. Donc boo bëgg ci yenn famille yooyu bëgg a initier loo xam ne mosul am, donc bon, bu ñu la waxee ne neex na sax, war nga xam ne loolu neexul woon quoi. Mais nag assumé nañ ko, wax dëgg Yàlla. Biñ bëggee am jàmm aussi, ñu exilé dem Dakar, signé si benn, nekk ci benn studio Buzz Entertainment bu Rufisque. Biñ jógee foofu aussi jàll nañ Kër Massar, Labo 36, fa lañ nekk di job ba léegi. Biñ génnee suñu mixtape bi si Buzz Entertainment, Labo 36 fa lañ nekk, ça fait presque 5 ans ba niñ génnee alors suñu projet EP bi ren. Donc mu nekk affaire boo xam ne dañ koy tënk rek, parce que nekkul loo xam ne nii bon lu neex la woon, mais tey sant nañu Yàlla, parce que ñi ñu ko doon aaye démb yëpp ñun convaincre nañ leen tey. Message pour waxaale gars yi ne leen doomu aadama lépp loo munti nekk rek, y a pas de sous-métier, mais lépp loo munti nekk rek fexeel ba am ci, voilà, ba dund nawlet si bi, fexe ba nit ñi nawla ci, mais bu la ci kenn xeeb quoi. Respect.
Ok, loolu mu nekk lu am solo parce que comme ni nga ko expliqué, ndax M6 boo gis ci début yi am na ay tolof tolof yoo xam ne moo ko def, parce que nit ñu comprendre wuñ hip hop quoi, parce que ñu jàpp hip hop affaire de bandi la affaire, mais léegi gane comprendre nañ hip hop particularité am, c'est pour faire passer le message. Nga nekk benn real niggas boo xam ne jot nga génne ay projet yooyu tamit bëgg nañ xam suite yi ak impact yi nga xam ne projet bi def na ko ci plan de carrière bi quoi. Ñu bëggoon nga expliquer ñu tuuti.
Waaw, loolu li ma ciy wax, man nag sama aduna dama jàppul ne c'est-à-dire impact, conséquence bu négatif feeñul ci samay bagage quoi. Man damay jàpp ne lu munti am rek dañ koy delloo fa Yàlla. Parce que li ma la expliqué, bi ñu nekkee ci Buzz Entertainment Rufisque, génne nañ fa benn mixtape. Ku nekk xam na son, yow DJ nga, xam nga son tey li ci war, programmation li ci war, inspiration bi, liggéey bi li ci war. Yàlla def ñu génnoon benn projet bu mixtape, tuddee ko Ma Bës Dem ML aka borom saltige ak demi genre. Donc mu nekkoon 17 track. Donc 17 track yi boo gisee ñu génnee ko, boobu génne son yombul, mais bëgg a am benn, bëgg a marqué suñu empreinte au niveau de KL, parce que tey Kaolack boo fi nekkee bëgg a am tour, bëgg a am foo toll, il fallait que nga jël ay risque. Risque boobu noonu ñu jëloon tey, wax dëgg Yàlla am na doole te yemuñ ci loolu, parce que man dama social. Bi EP projet bi génne aussi nekk 17 titres, gars yi naan waaw projet bi lan moo tax ML génne 17 titres? Déjà loolu rek mu ngi def tabac. Déjà ma boole ko ak benn projet bu am doole, mu nekk benn Saloum, benn tour du Saloum boo xam ne nii dama ko defoon ànd ak média yu bëri yu nekk ci Kaolack, dem fu mel ni Kahone, xool histoire yi Kahone, parce que ni ñu ko jàngalee ci kaye tubaab bi li mu ñuy wax, comme ñun ñoom moom Kahone ñoo dëkk ak Kahone, il fallait que ñu dem ñu exploiter loolu, jël voilà source bu baax bi jox ko gars yi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Waaw, dem xool lu mel ne ay histoire yi Maba ak yeneen affaires yi ba bon projet boobu mën naa jàpp ne moo tax sax ML1 teg tànkam fi mu ko teg ba tey, su ma gëstoo gis ay nit sama ginnaaw quoi foo wee.
Ok, ku wax projet bi tamit dina wax ne ak saltige dëmm yi, ndax seetaan naa la concert, soo gis loolu da ngay gis africanité quoi ci biir concert yi quoi, parce que boo joué concert dañuy gis ne da ngay indi ay affaires yoo xam ne boo xoolee di nga xam ne lii typiquement c'est made in Africa quoi, surtout bu Galsen, parce que wax saltige dëmm yi di nga wax Saloum quoi. Yow da nga yor ay dëmm wala nu mu demee noonu, parce que man bi ma la njëkkee seetaan concert, man j'ai l'impression que kii dafa mel ni ku Bëgg am lu muy wone quoi, mais dafa mel ni loolu ba léegi gars yi comprendre ko, parce que gars yi gis naa style boo xam ne nii néew na ma koy gis ci artiste quoi. Keroog seetaan naa la star nga def loo xam ne nii bon néew na ma koy gis ci artiste, parce que gis nañ ne lii c'est purement africain quoi. Léegi loolu nan nga koy expliquer?
Waaw, explication bi c'est très simple. Vu que man nekkuma doomu aadama bu man kenn tënkuma quoi, man suis libre de faire voilà li nga xam ne moom laa fil. Donc dafa nekk loo xam ne dama ko gëm. Man séeréer laa, voilà, ci papa ak ci yaay, séeréer refum na fap fo yaay. Et puis dafa am lu ma gëm quoi. Man lu ma nëbbul Yàlla du ma ko nëbbu doomu aadama. Man damay bien ci ay njaqalay fanaan. Man ku ma nar a andi ay détails ma fay la, xomb baa ngi fi, maa ngi ko téye. Donc loolu nëbbu ma ko Yàlla. Du ma ko nëbb.
Ah bon, kon yow da ngay fayaate yow?
Non, damay fayaate très sérieusement quoi. Man non, damay fayaate très sérieusement.
Kon nee naa la moytu.
Et puis waaw, xomb baa ngi fi, kanaar baa ngi fi quoi. Man awma problème boobu. Et puis concept boobu ma gëm dama non, ñoom xam nañu sax dama mystique quoi.
Mais kon yow li gars yi naan da nga mystique, kon loolu dëgg la quoi.
Très sérieusement, non, Yàlla xam na ko, damay def sama yaram bi lu nekk laa ciy def. Parce que dafa am lu ma benn pacte bu ma signé ak samay parents, am pacte bu ma signé sama staff. Man j'ai pas droit à l'erreur, waruma échec.
Ok.
Te pour ma am peut-être àgg fa ma jëm, l'Afrique a ses réalités, te bokk naa si ñi ko gëm. Donc bu nekkee inspiration la ak fit, engagement moo ngi ci man, mais le reste pas yi ñu ngi koy gérer quoi. Foo wee.
Waaw, loolu de sama gars yi yéen a ko déggandoo. Kon li gars yi doon laam-laamee di ko wax ci suuf, léegi sa waay leeral na ko, nee na mystiquement dafa taxaw, même ci côté lyricalement tamit noonu nga koy déggee, parce que am na sound boo xam ne nii dama fa caf ka deret sound bi ko gars yi déggee. Oh, léegi foofu tamit dafa am liaison ak affaire yi quoi, ndax caf ka deret bëri na yoo ci révélé. Man bi ma ko njëkkee gis sax dama ne waaw, mbaa sama copain dafa atterré ci secte yi quoi, ndax boo xoolee logo yeeg affaire yooyu noonu quoi. Loolu li ngay montré, est-ce que gars yi ñu ngi koy gis ba léegi?
Waaw, ñi am bopp ñu ngi xaw a gis nag, parce que boo xoolee même ba ci sama projet bi sax da ciy xaw a joué ni ma ko tuddee Salut Lumière, vidéo bi def promotion bi Nouvelle Pensée, c'est-à-dire juste c'est pour montrer que voilà beneen ML1 moo nekk quoi di dund. Man c'est-à-dire fi ma nekkoon daaw, su ma fa nekkee ren maa ngi am recul quoi. Man gaw ma loolu, man aw ma non tel him daar, man aw ma tànki ginnaaw, damay job, maa ngi ci waar boobu noonu. Cafka Deret bi ma ko génnee, c'était juste pour montrer, wax nit ñi ne nañ liggéey, parce que ML boo xoolee classe tontu la ngay lancé pic tontu la, boo dégloo Cafka Deret moo lay wax dama liggéey waat, mais du ma la ko wax. Parce que Cafka Deret bi début à la fin maa toog ci rajo ne imam bi lay waxal, parce que man dama am fit. Ki dee, ki xaraf ak kii sëy wax ma lu ñu bokk, bët bu piit ak ay di jaabul wax ma lu ñu bokk. C'est-à-dire ki dee, ki xaraf ak ki sëy, koo ci gis lu weex lay sol. Ki dugg ci néegu góor lu weex lay sol, ki dugg ci néegu sëy lu weex lañ koy muur, ki dugg ci néegu dëgg bàmmeel tey lu weex lay sol. Kan moom ko mën a définiral son bi di début à la fin baatin la, ku xamul Yàlla mënoo ko firi. Loolu dafa nekk ci beneen level.
Ok,
Juste dama ko génne pour natt, pour won gaay ne leen nañ dawaat ba ci kanam, parce que gisuñ ma quoi.
kon da ngay dëggal li gars yi di wax, mooy def benn sound, benn boy toog ci benn keppaar garab ne M6 bi li muy def mën naa ko, mais da ngay wane gars yi juste que affaire bi job la ak benn maturité quoi, parce que buñ ne pour être hip tu dois être à jour et pertinent. Kon loolu nga bëgg a wane ci biir sound bi quoi.
Surtout ça quoi, surtout ça, puisque doomu aadama boo artiste boo mënul def lu yéem ay nit, bàyyil quoi.
Ok,
Man bu dee drill bi booy di def la, sama yaay mën na ko quoi, sama yaay day fooyee bit.
yes sir.
Non, très sérieusement, donc mbir boo bëggee yéem ay nit da ngay def luñ mënul. Cafka Deret kuy rap defal lu mel noonu. Télé bu ma toog dama koy wax, rajo bu ma toog dama koy wax, kuy rap na déglu Cafka Deret du début à la fin. Li ma bind mu bind ko, mënuñ ko sax tekki parce que du seen niveau, dafa dépassé niveau rap. Man enrif laa, man dama xam Yàlla. Donc am na foo xam ne doomu aadama bu fa tolloo leneen mooy wax ci moom. Man du man kese quoi, très sérieusement.
Kon li lay wax loo daal du yow quoi.
Non, du man kese, paa yi la quoi, paa yi.
Ok, loolu mu nekk lu am solo parce que gis nañ ko ci même ci côté spiritualité tamit. Gis nañ tamit des fois nga def ay sound yoo xam ne, parce que gis nañ nga defal hommage ku mel ni Maulana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass Baye Niass. Loolu tamit day montre que ne des fois tamit fi la gars yi di xool nekk ko foofu, parce que am na loo gëm, am na ci loo tënku, parce que ci côté spiritualité tamit bëgg nañ nga expliquer ñu foofu tamit.
Waaw, surtout loolu quoi. Loolu aussi dafay nekk loo xam ne dama koy bëgg di appuyer quoi, que mu nekk Sëñ Touba wala mu nekk Maam Maodo, c'est-à-dire ñun dañoo am ay góor yu baax, góor yoo xam ne tey ñoom dañoo yéemoon tubaab bi. Te ku nekk xam ne Cheikh Ahmadou Bamba dafa yéem tubaab bi, mais ñun tubaab daf ñoo yéem. Dama ko mës a seetlu sama gaale, toog benn nit ku ñuul romb yéeg motoom jàll, ñu ne xoolal diw dafa yéeg boppam léegi nuyoowul.
Ok,
Wallaahi azim, si même coup bi Yàlla mel ni mooy àtte, benn tubaab romb, mais booy ci boppam ñoo doon daw naan ko tubaab eh, pourtant tubaab bi nuyoowul. C'est-à-dire dafa am loo xam ne nii complexe la quoi, complexe boobu dañ ko war a dindi.
complexe la quoi.
Tey boo nekkee artiste tey am 10 nit yu lay suivre, yoo xam nga li ma la wax, yaa ngi ci game bi, te dina am lobby yoo xam ne dañuy ñëw pour fësal seen logo ci yow à travers toi. Ñooñu gëmuñ Mohamed, gëmuñ Sëñ Tuubaa, gëmuñ kenn. Succès boo mënti am, wanal gars yi ne leen man julit la.
Mais est-ce que loolu artistes yi comprendre nañ ko quoi? Parce que boo xoolee tamit hip hop, boo buñ fekkee ci origine yi mu juddoo pour xeex la discrimination raciale, dama ne hip hop bu fekkoon baatin la quoi, nit ñi saayir bi la ñuy gis nii comme jëmp yi ma sol nii, xam nga wax ji affaire yoon ko, mais au delà boo xool affaire weesu na musique quoi. Mais est-ce que buñ delloowaat ci base yi nga xam ne foofu la hip hop juddoo, di xeex ndóol, xeex ñàkk, xeex éducation yëpp ñu koy def quoi, est-ce que nit ku du gën a comprendre boppam? Parce que même boo xoolee sax ci côté religion ñu bëri hip hop mi ngi wax ak ñoom, mais ba tey dafa mel ni message yooyu gars yi dégguñ ko quoi. Est-ce que duñ delluwaat foofu?
Waaw, non, loolu mooy réalité bi. Mais pour ñu dellu fa tey, par exemple ñi nga xam ne ñoo ngi au sommet, ñi nga xam ne gars yi c'est des personnes influentes, gars yi ñu ngi leen di xool, c'est des personnes influentes autant pour moi, ñooñu tey ñoo war a Wane na ñoom am na fu ñu far. Le cas de Akhlou Brick, boo gisee ma leen di béggee des fois jaamaan te fu mu gënee nga xam ne Baye Fall mooy wax. Akhlou Brick fu ñu xamee waxee nga xam ne ñi ay taalibe lañ, c'est-à-dire gëm nañu Mouhamed mooy dëgg. Lu dul Mouhamed lu nekk ñun gëmuñ ne loolu, voilà, mooy loolu quoi. Ci télé laa toog di wax, mais ñun dañoo am lu nu gëm. Donc doomu aadama nag loolu boo gisee muy am faiblesse la, parce que da ngay gis maam leen mu teg ko ci wéy bu nice di xas la ba Yàlla may ko tey rab wuyu si ko, mu jël ay BM di def ay acte social. Yow nga bëgg a juru tey, bëgg a màgg tey, bëgg a romb maam leen tey. Donc benn Pam Ndiaye mooy jógee fa ne la lii laa gëm, tant de mani mi ngi nii, solal ma tiset bi wala promouvoiral ma logo bi ma jox la ko. Concurrence bi moo tax te gars yi liggéeyuñu. Lépp concurrence bi la quoi, te liggéeyuñu.
Est-ce que kon li ñuy wax représentativité ci hip hop, parce que boo xoolee li nga doon wax sànq ci complexe hip hop, complexe la njëkk a dund ci ñun. Yow yaa ngi dëkk fii ba Sanguil, maa ngi dëkk Kaolack, mais yow yaa ngi représenté fii, parce que wax ML1 wax Sanguil. Tey bu ñu waxee représentativité, day am artistes yu bëri yoo xam ne dañuy fàtte sax fi nga xam ne foofu lañ dëkk. Te représentativité bokk na ci ba di wane religion bi nga xam ne foofu nga bokk, parce que nit koo gis am na ci loo bokk. Parce que boo demee États-Unis da ngay gis ay Tupac, ñi dañ naan West Coast laa dëkk, kii ne East Coast. Kon loolu artistes yi des fois loolu dañ koy fàtte ginnaaw top mouvement musique bi ak buzz bi quoi. Est-ce que newul loolu moo tax tey ñuy fàtte na sax ñun ay MCs lañ wala ay rappeurs lañ wala dañoo war a représenter la basse classe?
Waaw, d'accord. Léegi nag foo gisee ne chaque jour y a des hauts mais y a des bas. Mais yow mi nga xam ne yow yaa nekk à l'auteur, yow yaay xool ki nga xam ne doxalul nga classe ko quoi. Classe dafa bokk ci hip hop. Mais tey doomu aadama man du ma nangu ma nekk ci benn wéy, xam nga hip hop li mu wax am ay principe am, am ay bon am philosophie am, am léppam. Bon, ma ñëw di ko doxal naa si yow nga jógee fële tey wala jógee fële ginnaaw suba rek ne voilà, donc kii dama ko war a devancer bizarrement. Donc
Mais boo xoolee hip hop bi tey foofu la toll de, ndax boo xoolee médiocrité la ñuy gën a promouvoir que sans li nga xam ne lyrics yi da nga koy dégg mu am ay continuité message. Parce que boo xoolee gis nga booy si saay fa Kangam squad bi rek, gars yi ñu ne ñooy expliqué ne boo xoolee tey booy gën a rëy làmmañ ci game bi amuñ bac, amuñ BFEM, même bu ñu la diggee xam-xam seen track yi sax waxuñ dëgg quoi, parce que track yi amul dara. Loolu yenn genre personnes yi nga xam ne ñu déglu hip hop ñooy déglu jàpp ne kii dafa mun rap, mais au delà boo xool kooku li muy def ça n'a rien à voir ak hip hop, ça n'a rien à voir avec le rap quoi. Mais boo xoolee rap bi tey ñi si gën a am tur gën koo mën, man dama naan sax boo xoolee rap Galsen am ci talent sax léegi erreur la quoi, ndax boo xoolee ñi am talent ñëpp gars yi dañ leen a naj léegi ci suuf, duñ def benn recette. Loolu nag am na ñoo xam ne seen liggéey dina ñëw sax ci côté boobu ñoom tamit.
Waaw, d'accord, loolu aussi day dépendre ci côté amour quoi. Gis nga doomu aadama lépp looy nekk rek na nekk loo xam ne peut-être am nga ci amour pour def ko quoi. Mbir boo amee amour ci benn mbir da ngay gëstu par force. Gëstu bi c'est une obligation. Man damay non, man des fois je me suis dit que ni dafa am ñoo xam ne mérité wuñu rap très sérieusement, te dafa bëri ci game bi ñoo xam ne mérité wuñu rap.
Kon da nga bëgg a wax ne bu amoon tey police dana am ñoo xam ne haute trahison lañ leen di àtte quoi.
Non, kon gars yi tëdd nañ.
Ah bon?
Non, kon gars yi tëdd nañ quoi, parce que rabuñu quoi. Da nga doomu aadama tey public bi nga xam ne ñoo la bosse ba nga àgg ci benn niveau bi, ñooñu da nga war a toog nga am seen temps. Sa xel bi yow yaa ko moom, génnal nga bégal leen. Man tey mën naa génne benn sound comme neex nga ne ML bi sound bi fiilu ma ko, mais sound bi baaxul, amul niveau, kenn du ko wax. Parce que je travaille avec un staff dynamique et frais. Ay ponk lu jëmm ñoo nekk sama ginnaaw, ay responsable, j'ai pas droit à l'erreur. Peut-être man may bind may génne di wax, mais sama son mën naa ko bind, projet bi bi mu paree kenn xamul kañ la, amul ci benn sound bu ñu génneegum.
Parce que bu ñuy wax knowledge hip hop, parce que boo xoolee knowledge bokk na ci sous pilier hip hop bi, parce que loolu bu nekkul ci yow tamit boo demee ba toll à la hauteur tamit boo moytu di nga bàyyiwaat li nga doon def, delluwaat pour nga dem jàng ko quoi. Mais est-ce que teeloon koo jàng, teel a comprendre lan moo tax nit di rap, lan moo tax nit di même ba ci animateurs yi sax hip hop yi ñi ngi wax ak ñoom quoi, soo ko mënul quoi. Kon affaire bi nekkatul loo xamee ni maanaam dañ koy def nii rek pour la forme quoi.
Non, man loolu sax d'accord moo quoi, puis vu que rap man dama jàpp ne tey maam leen bu jàngul dara rap mën na créer entreprise, mën na créer ingénieur.
Bien sûr.
Mais lépp day dépendre ci amour. Mën nga toog ñàkk a toog ci bangu français, mën nga ñàkk am bac, mën nga ñàkk am licence, ba pare ngay génn di wax loo xam ne day yéem ingénieur bi, di wax loo xam ne day yéem tey ki nga xam ne par exemple moo la ëpp niveau d'étude. Donc mais day dépendre ci amour. Amour bi mooy waral ngay gëstu. Doomu aadama da ngay am amour ci la ngay def. Boo amee amour da ngay gëstu, te boo gëstoo tey da ngay li nga yor da nga koy xeeb. Li nga yor boo amee ba pare tegal fële, boo bëggee yokk. Baye Fall boo gis ne ko waa sa waaye lii ak lii ak lii mu wax la, nga jël keneen lim la wax. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc na nga déglu ñëpp, mais bul pratiquer li la ñëpp di wax. Ñi ngay déglu du ñàkk kenn koo xam ne wala ñaar ñoo xam ne lañ la wax c'est voilà, c'est compatible ak la nga xalaat, nga boole ko mu génn doon doole. Donc lépp day dépendre ci amour bi nag. Gars yi am amour, liggéey, satisfaire seen public, xam ne rap aussi nekkul loo xam ne nii voilà kenn waruñu mën a xas ndax parce que doom ji doomu rappeur la quoi, oui.
Waaw, loolu nit da ko war di daw quoi. Léegi ñu dugg ci projet bi nga xam ne entamé ko depuis lors. Xam naa sax jotoon nañ fee annoncé benn concert boo xam ne concert bi gis nga ko ak Covid bi moo ñu empêché woon pour ñu def ko. Loolu tamit bëgg naa tamit nga wax ci gën a leeral gars yi ci une minute rek, boo defee ñu xam ne concert bi waroon na am yu bëri, waroon na fa ba ñu waroon a présenté mixtape bi nga xam ne moo waroon a génn, mais malheureusement loolu yëpp amul quoi.
Waaw, d'accord. Loolu fi may njëkkee nag mooy damay sant Yàlla ba pare. Su ma santee Yàlla damay sant sama ay partenaires.
Parce que voilà, projet bi amoon na ñu bëri ñoo xam ne ñoom doon accompagner quoi. Loolu su ma ko waxul rek goreewu ma quoi.
Yes sir.
Mu nekk benn nit bi nga xam ne nii tey boo xoolee tey commune bu Latmingué, en terme de superficie, mook région bu Thiès ñoo tolloo.
Ok.
Donc doomu aadama boobu nekk fa, nekk une personne boo xam ne voilà, ñu ngi koy wax Macoumba Diouf, nekk nit koo xam ne nii wax dëgg Yàlla commune bi yëpp ko jox bopp. Donc am na nu mel ba tax mu am loolu quoi. Donc li may wax rek mooy man artistiquement ba depuis sama ay projet, man depuis ma nekk artiste ba léegi, projet boo mënti def, ML lu mu mënti def, peut-être mi ngi def ay effort am, mais bokk na si ñi ma bossé, bokk na si ñi ma may fit. Parce que su ma fi jógee ne damay non sérieux, parce que su ma fi jógee génnee projet, romb Sanguil, romb Thiawane, ne centre culturel laa koy defee, damay def guichet fermé, parce que xam naa ne dama koy def.
Ok, looy recognize loolu quoi. Ok.
Man mbooloo mi uy si na ma, macha Allah, te mu ngi sama ginnaaw di ma dooleel, te du man kese la koy defal.
Yeah man.
Nit la koo xam ne nii wax dëgg Yàlla ku disponible la. Te ñu bëri def nañ programme ci corona bi, gars yi éliminé ko, ñu mat seen baaraam yu ko, parce que dañ leen seetaan. Man maa ngi sant Yàlla parce que seetaanuñ ma quoi. Projet bi lépp lu ma ci def, le docteur moo ne ma bindal ma devis, nga wax ma loo soxla ma jox la ko. Très sérieusement quoi, si télé laa toog, ma bind ko jox ko, mu jox ma ba jox lu ma ko laajul.
Yeah man.
Bi mu paree aussi, gars yi ne ma gouverneur annulé na programme bi, pourquoi pas Sanguil, pourquoi pas feneen. May leen man guest star laa, dafa am fu ma teg sama bët, du ma tandus.
Ok.
Su ma préparé benn événement, def ci émission mu échec, Yàlla la quoi.
Affaire mu échec. Yàlla la.
Ba pare ma dem ba gàlleem aussi remercier ko, malgré que amul, mais je vous remercie parce que jàpp nga ci projet bi. Tey samay fans bu ñu may gis di ma ndamoo, c'est grâce à toi. Donc mu ne ma aussi boo demee tey lépp loo xam ne peut-être fay la woon, bon loolu mën naa ko remplir.
Ok.
Ñu pare teg moom suñuy projet. Donc ku def événement tey ren mu yàqu, nga toog si rajo yi di wax, dafa am ñu la seetaan, te man kenn seetaanu ma, ñu ngi may jàppale bu baax a baax. Donc mais nag loolu dama koy sant Yàlla bu baax. Def naa projet bi, projet bi pare na. Dama bëggoon ñëw andi ko Kaolack def sa présentation, mais buy génn suñ ko officialisé, dañ ko bëgg a yóbbu CICES wala Sorano, parce que complexe bi nekk ci artistes yi nekk sous région bi newul ci ML1. Man Dakar damay fay impôt, sama capital la, fa laa dëkk, fu ma neex defee fa concert, mais du ma yem ci àll bi di wane ne voilà, di dem stade Kaolack feesal ko di ko ndamoo. Damay dem Sorano bii si départ, ma dem feesali ko, yëngal, bàyyi fa rab Saalum, ñëpp siwaat fii.
Xam nga su ma koy wax nit ñi dañuy foog ne dara la quoi, mais nee naa leen amul dëkk Kaolack, amul dëkk Tamba, amul dëkk fenn, da nga koy mën di ko def quoi. Yaa ngi nii tey fii nga dëkk, am na ñaar yoo xam ne nii gis naa ko si yow mooy te ñaar yooyu ça fait partie du hip hop, te ñaar yooyu M6 bu mu nekkul pour nga forcer wu dina xaw a jafe trop, muy recognize ak la représentativité. Ndax tey boo amutoon bu ñaar yooyu tey su nekkutoon ci yow tey xaj na mun nga rab ba daayif, kenn du xam fu Sanguil nekk, kenn du xam feneen ak feneen nekk quoi. Te loolu complexe la hip hop njëkk a dindi ci nit. Recognize mooy yaa xam noo koy remercier, mais nit su la defalee lu baax dañ koy wax.
Très sérieusement.
Te loolu mooy forcer nit quoi. Loolu wax ma la sax M6, mooy loolu nit lay forcer ci boppam. Te loolu gis naa ko ci yow quoi. Te loolu ñëpp reconnaître nañ loolu noonu. Man mi sax des fois nga am yoo may wax ni man la noo fils garaaw ñoo ko bokk affaire yooyu quoi. Léegi projet bi la ñuy dugg quoi. Tey mixtape nga jógee, pourquoi nga indiwaat mixtape, indi woo album?
EP la andi, EP la quoi, fair play wooye.
Ah, EP nga indi quoi. Waaw, mais lan moo tax commencé woo benn nga ñëw commencé cinq indiwaat un bi, lan moo tax lool?
Waaw, mën na nekk lépp pour wane ne rek on peut le faire, parce que tey dama jàpp ne tey hip hop am na ay concept, am na ay principe am, mais fa mu nekkoon démb, tey boo xoolee sax yonent bi bañ ko proposé julli sax ëpp na juróom rakk, mais teewul dafa ñaan bañ wàññil ko ba juróom.
Ok.
Donc affaire yi mënul ñàkk am na baax rek, mais na nay variant quoi, parce que album dafa am ay dafa am fu mu am ay normes, am ci lu muy tegu.
Day variant quoi, ay normes quoi.
Donc non, bari
Waaw, parce que bëri na ay morne yoo xam ne nii man yor naa ay projets yoo xam ne yu ci bëree bëri ay morne la.
na ay morne, mënoon naa tuddoo sax parce que tooñkat laa quoi, mais
Waaw, te gis nga ku mel ni benn grand bu mel ni Kalif, gis nañ mu génn benn mixtape boo xam ne nii suul na 100 album. Kon loolu nga xam ne kon affaire bi définition yi baax na, mais tamit liggéey bu am solo bi ci biir projet yi, loolu tamit yaakaar naa lu war a bàyyi xel la quoi.
surtout noonu la demee quoi. Te et puis album aussi doo ko génnee di tâtonner wala ngay def yeneen affaire. Te boo xoolee projet bi, maa ngi Labo 36, maa ngi fa artiste yu mag ku nekk xam ne Leuz diwaan ji fa lay nekk di liggéey, Karbala, yeneen gaayam ñu ngi ñoom Meus Goren, ah ñoom Sir Jamal gaayam.
Mës Goren.
Mais teewul sama projet bi ma koy génnee, non jóoba su ma fa duggee da nga naan non ML mooy loolu, parce que dañ ma jox cër, parce que respect bi ma am ak ñoom ñoo moo tax. Doomu aadama boo génnee ku nekk war na nekk jàngalekat, war nga nekk nit koo xam ne ku la xool naw fa nga jógee. Noonu laa fa mel. Mais teewul bi projet bi di génn, vu que dama bëgg a dindi complexe bi nga xam ne moo nekk ci artistes yi nekk ci sous région bi, dama ne kon pour ma nekk ci même logique, du ma jël projet bi lépp ma enregistré ko Mass 36, du ma ko def, benn son lañ ci enregistré.
Mais boo xoolee sax ñoom Mass 36 boobu nga bëri na artistes yoo xam ne dëkk fa, Meuz ak Sir Jamal ñi ngi dëkk Casamance.
Mas non kenn dëkku fa.
Te pourtant boo ñëwoon Kaolack tey ne kan mooy Sir Jamal, ñëpp xam nañ ko quoi. Kon li nga wax dama la ciy rejoindre.
Très sérieusement noonu la demee, parce que ñoom tey li seen gox yi am, ñoom ñoo ko wane quoi. Man awma complexe pour ñoo Kaolack.
Yeah man.
Kaolack tey sama projet bi lépp ñoo ko job, huit track la, lépp ñoo ko job. Benn la si Labo 36 dóor mooy bi ma def featuring ak Les Diwaan ji Nguuru Mala.
Ok.
À part Nguuru Mala, lépp Kaolack laa ko andi pour woon gaañ ne leen li may wax ci message dama ko gëm. Man Kaolack mooy sama doole. Studio yi nekk Kaolack, label yi fi nekk am nañ compétence, ñu ngi liggéey, nañ leen jàppale quoi.
Waaw, mais tamit mënoo ñëw wax dëgg Yàlla jël benn liibar keccax bu ci togg mbana ceeb mu saf. Si artiste yi la, artiste yi liggéeyuñ quoi, neexuñ liggéeyal. Ok.
Léegi projet bi, ci biir projet bi quoi, lan lañ ci mun xaar loo xam ne tey ci côté lyrics, ci côté musicalité quoi? Parce que boo xoolee tey hip hop bi tey, li ko gën a indi problème mooy musicalité quoi, parce que ba léegi nii ñi ngi jël, parce que boo xoolee bëri na artistes yu mu fay, am na ay old school yoo xam ne loolu moo leen fay, parce que comprendre duñ ko ne hip hop dafa may norme. Boo jëlee ay, parce que instrument bi ñuy joué mbalax mën na mooy joué hip hop bi, mooy joué lépp, mais au delà mélange bi foofu la problème bi nekk quoi.
Ak notes yi.
Mooy ba da ngay gis koo xam ne day jël ay mbalax mélange ko hip hop bi, te loolu xam nañ ne moom suukar ak kaani mënuñoo ànd quoi.
D'accord, moo tax wax naa la ko keroog suñu émission bi rajo, dama ne la man du ma topp, du ma artiste buy topp tendance. Lu génn nag, trap bu génnee dinaa def trap pour wan gars yi ne leen je peux le faire comme tout le monde. Bu diri génnee dinaa ko wane. Mais boo xoolee tey projet bi, bon, am na musique, am na voilà, am na ay woy, mais li ci ëpp tey bind nañ ci lu junney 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 bagage yoo xam ne moo ëpp doole Cafka Deret.
Ok.
Très sérieusement, parce que ñun suñu xel mi ñoo ko moom te ñoo ko bind. Te yow DJ nga, danañ ñëw sa plateau toog waxtaan, dañ la si tegal ay son yoo xam ne di nga am problème pour déglu son bi. Gars yi nag dèjà génnagul, mais ñu ngi jot ay alerte.
ML, yaa ngi may défier de.
Non, très sérieusement.
Man ma am problème bul déglu son ni.
Waaw, non, très sérieusement, parce que bind bi la quoi.
Man faj ma yomb de.
Non, sans ni ngay déglu, sans ni ngay déglu ci underground bi amuñ niveau boobu quoi.
Ah.
Gars yi dañuy dox ba ci kanam kanam joo, sérieusement.
Léegi projet bi ñaata titre la?
Waaw, huit track la.
Huit track la quoi.
Waaw, intitulé Salut Lumière, am intro, outro, waaw, mais intro bi track la.
Am intro, outro wala? Mais titre bi pourquoi Salut Lumière quoi? Parce que gis nañ fi lu mel noonu loo xam ne soo ko waxee rek après xel dina am fu mu dem de.
Waaw, Salut Lumière, c'est-à-dire ñun aussi waruñ nangu tubaab bi ñëw jël suñu lépp ba pare loo wax rek ñu ne voilà lii c'est satanique wala nangam. C'est-à-dire ñun dañoo am suñu liberté quand même, te ku nekk xam na ne lëndam am na.
Mais ML nag neexu ba neexu, mais yow ML, yow ku la xool nii sax yow waxuma la ay lobby, mais yow ku la xool nii sax say bling bling, tu vois, xam nga yow comme benn wis xalif bu taxaw quoi sama kanam nii benn es quoi.
Non,
Léegi yow loolu moo tax est-ce que newul gars yi dañ la booy bi léegi dafa commencé job ak lobby yi quoi, affaire yooyu noonu, parce que gis nañu artistes yi dañ leen di jox ay clin d'œil, est-ce que noonu da ngay jox ay clin d'œil?
gars ñu ma koy seen pic yooyu noonu.
Waaw.
Emel la moo tax boo jógee Kaolack dem Cissé wala Sorano, booy dafa waane lu ne ci gannaawam, mais Yàlla rek man am from Medina Baye quoi.
Waaw, fii de boo tekkee ñu ne kan moo ne si ginnaaw.
Ñun moom waaw, non, ñun moom problème bi lépp engagement la rek ak détermination, amul leneen. Mais boo gisee ñu tuddee ko Salut, non, signé wu ma, du ma signé.
Mais si ñëw ak benn lobby quoi.
Man su may signé Mouhamed lay signé.
Yesaay.
Waaw, am muslim, voilà, proud to be this mu jeex.
Léegi projet bi, production beeg lépp yow yaa ko def wala coproduction la? Corona bi jeex na, nan la ñuy defaat pour gën a promouvoir affaire wala affaire bi yàkkamtiwu ko pour mu génn ba saa yu affaire yi jeexee rek, parce que gars yi nañ Covid bi demu na.
Non, yàkkamtiwuñu ko parce que ñun bokkuñu artistes yi nga xam ne dañuy jaaxaan di saw quoi. Waaw, projet bi def nañ ci liñ ci war a def, liñ ci def li ëpp solo, énergie bi mu laajoon ak moyen bi mu laajoon ak lépp lu démarche yi mu laajoon def nañ ko ba pare. Donc bëgg-bëgg ay nit aussi du tax ñu génne ko salaxe ko. Wax naa la ko léegi, liggéeyu ma man kese.
Ok.
Te li raison bi tax aussi amul, du ma si kenn, du ma ci condamné, mais du ma ci condamné benn nit aussi, parce que pandémie moo am te voilà, ku nekk xam na ne di profité waale di wax gars yi ne leen ñu respecté comme ni ñu ko waxee mesure barrières yi.
Mesure barrière
Bon, feer bi am na quoi, très sérieusement am na, ñu moytuwante bu baax a baax ndax voilà.
yi, mais comme daaw rek mesure barrière yi ñu fi waxoon daaw jéeg waxoot ko daaw, ren moom lañ fi waxaat ah.
Waaw, non, sérieusement, c'est normal, parce que tey boo xoolee tey li gars yi di wax, tey boo xoolee tey ak xale buy foyee paaka da naan ko bàyyil paaka day reyee, bàyyil paaka day reyee nga koy wax sax, moytu safara day reyee.
Takk leen masque, laal gel ba léegi nii bala mu lay dagg.
Pourtant safara du reyee, paaka du reyee, parce que ñu bëri ñu ngi koy utiliser pour faj seen soxla quoi. Mais doomu aadama pour nga wax ko mu dégg, il fallait que nga wax ko loo xam ne ni peut-être day aggraver sa situation fa mu teg xeram quoi.
Yesaay yesaay.
Donc noonu la fa demee.
Kon léegi sortie officielle projet bi kañ lañ ko mun xaar?
Waaw, loolu nag ça dépend ci du ma ne sax ça dépend ci état, parce que état man la, yow la, ñun ñëpp nañ dimbale Macky Sall. Man Macky Sall gënu ma doon responsable pour ma xeex Covid mu jóg fi. Te ki nga xam ne ni par exemple mooy Pape Ndiaye gënu ma doon responsable pour ma xeex Covid mu jóg fi. Donc ku nekk na respecter les mesures barrières, ñu ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu mu jeex.
Na def devoiram quoi. Yàlla jële delluwaat suñu activité.
Voilà, ku nekk dellu ci ay activité am quoi, très sérieusement. Waaw, loolu la quoi.
Waaw, li ñuy dund tar na de, parce que gars yi war nañ ci jàpp quoi, bu ko defee nañ meloon bu njëkk ba ñu delluwaat ci quoi, mais buñ jàpp ne affaire bi sëf ko état rek ñun bëgg see génn suñ bopp quoi.
Waaw, non, moo tax ma wax la ko nag, état ñun la quoi, état man la, état yow la, état ñëpp la. Donc nañ bàyyi toog si rajo aussi di xuuxal nit ñi wala di leen gëmloo ne leen ñeme leen corona, corona amul wala communication bi nangam.
Yesaay
Corona am na, te ku nekk sa responsabilité bopp ngay jël pour sauver loolu noonu. Parce que man Macky gënu ma bëgg Sénégal, benn autorité gënu ma bëgg Sénégal. Li may def pour ñëpp am jàmm, donc moo ma gën a lépp quoi.
yesaay.
Te li koy firnde bi ma waxee ne conseil bi dama koy fomm, gars yi ne ma yóbbu ko Sàngil, dama ne leen non, non, man ma gagné ay milliards, benn doomu aadama am lu ko métti, man ma ñàkk ba jeexal, ñëpp am jàmm, moo ma ko gënal.
Monsieur ML1, mais sama waa ji, gars yëpp bég nañ quoi ci li nga xam ne moom lañ fi jot a développé quoi. Ñu ngi ci las woowu émission bi quoi, mais boo xoolee tey bu ñu waxee artiste nañ wax Ñoo xam ne ñoo nekk si ginnaaw, ñu koy wax staff bu dëgër. Sa staff bi nag am na waajoo xam ne war nga koo dàq quoi, ndax xam naa ne moom liggéeyoo day fo quoi, waa ji.
Man la gën a solo quoi, njool mi ah.
Il dort toujours en classe quoi. Léegi ñu bàyyi la nga wax ci tuuti rek ci staff bi, parce que bu ñu waxee artiste, côté management, côté artiste, parce que gis nañu artistes yoo xam ne ñoom rek ñooy job, tu vois, parce que ñu bëri dañuy si ñooy am talent, mais li ñu gën a tardel mooy staff lañ dul am, duñu am management bu baax. Te yow macha Allah gis nañ ne boo jugee gars yi jug, boo toogee gars yi toog. Loolu tamit gis nañ ne mu nekk loo xam ne lu am solo, loo xam ne tamit day bokk ci job bi quoi.
Waaw, loolu li koy firndeel rek mooy que ni pour wane la ne man dama je travaille avec un staff dynamique et frais, aussi des responsables yoo xam ne man j'ai pas droit à l'erreur lay wax à chaque fois. Parce que boo xoolee ML1 2016 2015 la gëj a génnee projet, mooy mixtape boobu noonu. Bi mu jeexee, staff bi dañ ma changé le stratégie, ne ma def nga 17 titres, ñëpp naan waaw kii fu mu jëlee lii, idée bi fan la jógee, donc defal ndànk. Léegi chaque année da ngay génnee benn track nga maye ko, nekkul maye sax parce que concert laa ci def, mooy Ndewenal Show bi ñu doon def ren. Ren moo nekkoon huitième édition. Chaque année benn son lay génnee ci année bi, tuddee ko Ndewenal Show. Le surlendemain ma ñëw jox ko public bi, ñu ñëw paas, ñu waa bégalante, ma pare dem ñibbi waa town dem liggéey. Donc te ba tey may wax ak yow tey, fu ñu mënti dem ci concert ñoo nekk ci cap bi, fu ñu mënti dem concert ñoo nekk guest star. Sama concert Kër Mab bi gis nga ko barki démb rek. Donc tey staff bi dañ may ñoo ma gàddal cap boobu noonu, ñoo ma gàddal sama responsabilité, parce que ku nekk xam ne artiste lii xew bëri na, ñii gën a bëri nañ, mais chaque année nga nekk ci benn affaire, nekk au cap 5 ans 6 ans defoo dara, nekk au cap, ñoom la quoi, mais du man.
Jëf yomb.
Donc maa ngi bëggee gars.
Ok, clash yi tamit, clash yi ci une minute, gis nañ ne année yu mujj yëpp da ngay classe rek, sama waa ji da ngay classe rek. Donc te bon, clash yi kenn du xam fu mu jëm quoi. Soit ñi ngay classe dañ ko déggul, wala ñi lay déglu ñoo comprendre ñan ngay classe quoi.
Waaw, ñoo ngi koy dégg. Man gars yi bu ñu ne classe dégguñ ko. Dip def nañu concert Ndofane, man ak moom, Pape Ndiaye mu ngi taxaw di ma seetaan, xam na ci dara quoi. Dama ko ruubee yàqal ko spectacle. Mais bu may classe man bokkuma gars yi chercher buzz. Man su may classe non, c'est-à-dire dama
Mais clash yi nii, est-ce que newut hip hop bi da ciy gën a perte quoi? Parce que boo xoolee année yu mujj yëpp li ko gën a tardel clash yi ci la bokk de.
non, hip hop hip hop pertul.
Parce que clash tamit ci ay normes lay tegu, mais clash yi nii da nga ma neexul nii ma clash la, wala da nga nekk au sommet ma clash la, bëri na ci de. Non, ML du joobee noonu quoi. Man su ma defee classe, classe ma pour buzz. Su ma doon classe pour siiw, diine lay classe. Su ma doon classe pour siiw, diine l'islam lay laal, ñëpp ko moom, après ma siiw. Mais classe ma benn doomu aadama pour siiw, et puis classe ma sax pour xam ndax diw jot na écho bi wala jotu ko. Just la ma fil la. Classe c'est pour corriger. Bif mi ngi si beneen niveau, mais classe juste loolu laa si jublu. Mais ñi ngay corriger, yow it ba nga ko la corriger mbaa?
Te ci laa dëkk, may golo wan. Man lu nekk maa ngay dégg, lu nekk maa ngay dégg. Man aw ma problème, man yaay jabar laa, garab gu daar laa, ñëpp ci man la ñuy jàngee yëg quoi.
Ok man, jaajëf. Xam naa li ci des dañ koy tënk ba beneen yoon ñu dem ci teb bi yeggalee ko fa, ndax xam naa ne affaire yi xaju ci une heure de temps yi.
Incapable bi rek.
Waaw, non, nañ bàyyi noonu quoi. Incapable léegi la moo ci des ci incapable bi?
Incapable pare na, mooy waaw saay-saay bi nekk fii bétuwaar yoon ay booyam yi seen pic def ay pic booy kalo yëpp, xam naa buzz la bëgg, pionnier lay samp quoi. Waaw yaa non non, am na buzz, mais man dama ko non man non non man dama ko xeeb.
Ah non, ça am na buzz nag. Ah, am na buzz. Yow mi yaa amul buzz kay, moo tax ngay bëgg ñu lay classé bu waajee.
Booy mën nañ defal classe bi, booy raad yi mën nañ defal classe bi.
Waa de yow léegi yow la moo tax yow nga ne booy dañ leen a yónnee? Est-ce que yow booy fii luñ la yow pour classe la, mun na leen a bañ a yónnee?
Non non non, booy firiñ ma pour parce que boo gisee ma xam ne sement la classe nañ boo.
Kon da nga bëgg a wax ne naar lu mu wax rek, naar bu ndaw lu mu wax ci xayma bi la ko dégg.
Non, golo ngay wax day mu ñaaw tuuti. Golo lu mu war a ci bàyyi golo ba la ko déggee quoi.
Léegi yow réplique classe bi ngay xaar fi mu toll nii.
Waaw, classe bi non, du tuddee ma classe, alerte la.
Mais fekk dañ la classe nii di la correct ci correctionnel nga wax, n'est-ce pas? Mais bu ñu la bëggee jubbanti tamit, yow nga gis sa bopp, loolu du sotti di.
Non
Yow est-ce que deful loo xam ne tamit ñoom dañ da nga bëgg a classe pour jubbanti la?
non non, classe bi moo métti.
Ah bon, kon classe bi daal na.
Non, classe bi ponkal soo koy doo da ngay ut yar bu baax. Mais drill bi ñu trap, drill dafa war a am énergie, dafa war a am ay technicité, mais baaxul. Dañoo non dañoo tooñ pop su mok te seen guest star ci boppam Mojo mënul rap ci drill.
Ah, yow loolu moo la métti quoi.
Te woo naa ko ci ne ma wuy si, dama ne ko pic laa la lancé, classe gu ma la.
Ah bon,
Man bu ma lay classe damay xam nga ma sax damay énervé wu quoi, dama saay saay quoi.
ok, waaw, loolu moom loolu beneen affaire la ko. Léegi ñu bàyyi la nga shout gars yi, ndax émission bi jeex na tàkk. Di shout gars yi ci ginnaaw yëpp, di shout sama copain Pa Waly Ndiaye, parce que moom xam nga rek mooy loolu quoi. Moom xam naa boo nga génn ko ci affaire yi quoi. Léegi ñu bàyyi la nga def last woo bi, shout gars yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw staff bi.
Waaw, maa ngi bëggee caméraman.
Mais di wax tamit ne gars yi ne tey fii rek lañ mës a defee émission, du ataaya du dara.
Émission bi moo yàggul quoi, bu ma jaxasee yéen de. Waaw, maa ngi leen di bëggee bu baax ci seen disponibilité aussi. Di la wax ne rek voilà, kontaan naa, mais tamit kontaan naa si ñeneen sa gannaaw, parce que lii rek ça prouve quelque chose. Te artistes yu bëri bëri na tey ñoo xam ne boo leen waxee dama lay seet, seen wetu yaay lañ lay teg, seen mbokk yi ñëw di tàccu di wala di def yaram quoi.
Yow la moo tax nga bëri problème quoi yow?
Non, bëri ma problème, mais man sama kéwél sama yaay fi la dëkk, mais Sangil laa dëkk. Mais tey boo gesoo gis gars yi, c'est parce que ñoom voilà, ñoom dañoo baax te nii laa mel ak ñoom.
Yesaay, waaw, wane na ko.
Message bu may lancé waale pour tëj mooy artiste foo mënti nekk ci àdduna nekk, bul def sa bopp guest star. Yow ñëpp bu ñu ne la yow defal sa bopp Baye Fall.
Yaman
Man comédien sax lay gën a niru ko artiste. Waaw, mais lii moo may tey lii, maa ngi bëggee gars yi ne si gannaaw yëpp, voilà, ñoom Pape ak bro yëpp maa leen di bëggee, di bëggee aussi Pape Ndiaye, di bëggee voilà, waaw, sama grand bi taxaw, di bëggee aussi suñu partenaire infiniment Makumba. Man aw ma leader politique quoi, mais moom mooy sama leader man.
yesaay
Du Macky du keneen, mais man mooy sama leader quoi, Makumba.
kon jeex na.
Waaw, foo wéyal quoi.
Ok, jaajëf. Ñu ngi bëggee gars yëpp, gars yi ñu fi fekk yëpp, di bëggee Pam Ndiaye, di bëggee Pa Waly Mohamed sama caméraman bi, di bëggee Saloum Actu, di bëggee Mbokk internet yëpp, dans 15 jours dinañ demaat seeti beneen real niggas from the hood, from the ghetto. Di leen jaajëfal, yéen a ngi woon tey ci xam-xamu mbedd, ñu ngi leen di bëggee. Jaajëf suma gars yi, respect, one love.
À la rencontre des missiles et diables sur les terrains, rien que pour leur.